Salaamaaleykum les patriotes, seen frère la Cheikh Anne. Cey patriotes yi, yéen a mën a xeex. Laay walaay, guerre day sax mondial. Ousmane Sonko lim ñu tari, lim ñu jàngal yëpp tari nañ ko. Déglu ngeen nervi yi tey, déglu ngeen tey nervi yi. Ah, barki Alxuraan, yéen dugg ngeen ni ruba jël Ousmane Sonko tëj ko këram, ngeen yaakaar dootul wax. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, ngeen tëj nit ñi, mënoo leen a tëj xel yi ak xalaat yi. Xel yi ak xalaat yi duñ dugg kaso mukk. Ousmane Sonko kañ gëj na wax de, mais ñu ngi gagné, ñu ngi gagné combat bi toujours nag. Sama gars yi, le combat continue fii. Bu amee ku gagné, ñun ñoo gagné. Bu amee victoire, ñun ñoo am victoire bi. Ñii dañoo tiit. Léegi nag, li ma bëgg a wax si quatre nervis yi, Amadou Ba ak ministre bi yor force armée kee nu mu tuddati, Sidiki Kaba, xaritu mbokkam góor jigéen yi, ak kii nga xam ne dafa jaay ngorom, Madior Fall. Xaaral ma ñëw defal leen bagage, wax leen li ma leen bëgg a wax ñoom. Sénégalais yi nag, yéen laay wax, damaa bëgg ngeen déglu ma carrément ak xel. Fan ngeen mën a mës a gisee si àdduna sàcc boo xam ne dafa sàcc bañ jàpp ko loxo si poos, ñu ne ko demal nga def enquête kan moo sàcc? Déglu leen loolu, fu mu am? Musul am fenn. Musuloo leen a gis police jàpp sàcc ba pare ne sàcc bi dama defee enquête kan moo sàcc, te sàcc bi moo sàcc. Ñii moom, bu ñu leen yaakaar si benn enquête si ñu ñu rey, nañu utiliser suñu xel yi. Léegi lenn laay wax sénégalais yi nga xam ne ñu ngi Sénégal, nga xam ñu ngi resté ak seen digne, di ko wax cadre yi nga xam ne ñooy cadre passif yi, di ko wax képp koo xam ne yaa ngi ci xeex bi. Xam nga enquête bi, kan moo mën a def enquête? Juan Branco rek moo mën a def enquête bi, ak ñi nga xam ne diaspora taxaw nañ jël ko, jël ay pool avocat yoo xam ne ñu ngi def ay enquête di ko jox tubaab bi. Ñooñu rek ñoo mën a leeral bakkan yi rot Sénégal, parce que Antoine Diome moom moo jël nervi yi jox leen ay armes, moom ak Farba Ngom. Farba Ngom, déclaration bu mu defoon ci siège APR bi naan, dégg yéen a ngi fàttaliku vidéo boobu. Boobu jox na nervi yi kenn ku nekk 20 000, 20 000 par jour, ba pare ñu jox leen ay armes ci complice Macky Sall, Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, ministre bi yor affaire justice, ak ki yor armée bi. Ki yor armée bi moom, lenn rek la assuré woon Macky Sall, mooy génne armée bi yóbbu leen si kanam manifestant yi. Bu armée yi ñëwee, comme que sénégalais daa am complexe ay ko sol te nekk yooyu, booy yi ñëw topp armée bi, armée bi daal di jox booy yi glace, booy yi naan, ñu topp naan suñu société yëngatu na. Booy yi loolu foofu, maanaam ministre force ki yor force armée, nu mu tuddati, góor jigéen boobu, Sidiki Kaba, rôle boobu donc la xam ne moom la teg, parce que xam na ne bu génnee armée bi, yéen da ngeen di topp char de combat yi. Léegi nag gis ngeen leen, ñoom ñoo ñëw toog même équipe bi. Nga soog a indi Amadou Ba, premier ministre bi, nga xam ne mu ngi toog di wax sax di lox. Waaye dama leen di wax lu neex, sama gars yi. Bu ngeen xoolee tey di ma solo nii rek, ngeen xam ne dama kontaan, parce que damay am victoire, dañuy am victoire, barke Alxuraan. Ousmane Sonko day doon candidat. Loolu moom, xoolal bu mu nekk di seen problème. Léegi nag, lan moo war a nekk seen problème? Mooy préparer leen, préparer wu leen xeex partout nag, amul tabaski ji. Voilà, préparer wu leen, ñu préparer waa beneen résistance bu gën a fort, parce que gis nga ñi fen nañ ba pare, ñun am nañ ndam. Adduna bi yëpp xam nañ ne Macky Sall ak gouvernement am du gouvernement, maanaam nekkul état, ay bandi la ñu yor. Adduna bi yëpp xam nañ loolu, découvrir nañ kan mooy Macky Sall nag. Tubaab yi xam nañ kan mooy dëgg dëgg Macky Sall, ba nañ ko ndax seeni intérêt, du intérêt Ousmane Sonko de, seeni intérêt. Te tubaab yi, pour ñu ñàkk lépp la leen dal Mali, ay exemple la, la leen dal si yeneen dëkk, Burkina exemple la. Moo tax léegi dañuy bañ a ñàkk lépp. Moo tax ki fi sës dong, xam nañ ne Sonko rek moo fi sës. Macky moom dégage, ba nañ ko, parce que war nañ tubaab moom boo ko fen di ko fen di ko fen. Lan moo tax ay TV5 ak télé yi yëpp taxaw bon bët Macky Sall rek teg ko bët? Parce que dañoo xam ne Macky gasi ba pare fenkat la. Léegi nag dama leen di wax benn affaire. Xam nga ñi ñe quatre nervis yi, xam nga luñ comprendre nervis yi? Xool leen, gis ngeen leen, xàmme leen leen. Gis ngeen nervis yi, ñoom du ñoom ñooy def enquête, du ñoom ñooy leeral de, parce que ñoo rey xale yi. Ñii ñoo rey xale yi. Ñii ki rey ba pare nag, nu muy defee enquête? Xam nga loo mënta nekk. Mais da ngeen a xamul tubaab. Xam nga tubaab yi nu ñuy def? Gis nga comme dëkk yi ñu nekk, muy France, muy Italie, ñii yeewuñu, barki Alxuraan, amuñu sax xel ak xalaat. Xam nga nu ñuy def? Dañuy jël seen vidéo yi ñoom. Li Antoine Diome wax ay fen la, bo du bokk ak li Madior Fall wax. Te loolu ay vidéo la, du bokk ak li premier ministre bi wax, du bokk ak li Macky Sall wax. Léegi vidéo yooyu la tubaab yi di jël. Dëkk yi nga xam ne kenn ku ne boo xëyee am nga loo war a def, dañ leen di séddale de. Am na koo xam ne feni Antoine lay topp, am koo xam ne feni Ismaïla Madior lay topp, am koo xam ne feni Amadou Ba lay topp, am koo xam ne feni seen baay lay topp, am koo xam ne jëfu Farba Ngom, jëf ju bon lay topp. Moo tax yéen nervi yëpp am ngeen problème. Loolu nag la ñuy indi, xool ne jël seen temps nag, teg seen vidéo, dem jëli ay translateur. Bu dee anglais la, am na ku koy wax, ku leen koy tekkil. Bu dee français la, am na ku leen di tekkil wolof yi ak la ñuy wax, ba wax ji lépp leer. Du ñu def leen nànk, jàpp leen, yóbbu leen cour, xaw ma nu mu tuddati, CPI. Yéen ñëpp nag, ku si tukkeeti ministre Macky Sall yi, Génn réew mi moom dootoo leen ko def. Léegi nag boole ko ñun résistance bu ñu nekk, li tax ñuy xeex ak taal ak yu kenn yi ngeen di wax noonu yëpp, yéen bakkan yi ngeen rey nag, xanaa da ngeen ko fàtte. Bakkan moo gën a fort, parce que lii taal bakkan la. Yéen da ngeen a rey ay bakkan. Bakkan du caaxaan. Ay waajur yoo xam ne ñu ngi yaakaaroon seen njaboot, seen njaboot yooyu di xeex ndax seen réew. Ngeen yaakaar ne da ngeen di tëdd muy dox muy continuer, benn famille war a yor réew mi. Ngeen yaakaar ne yéen réew mi da ngeen koy paasante. Ngeen yaakaar ne réew mi dund bu baax bi ka nekk France, ka nekk Amérique di ko dund, Sénégal bi jomb ko, yéen rek yéen a ko war a dund. Loolu dafay jeex. Xale yi yeewu nañ. Ñun ñii di wax sa àll ba gajj ba lañ dëkk. Xam nga gajj ba nagam waa gajj ba ñooy yee waa town bi. Kon waa town bi ñoom fu ñu jëm? Yéen am ngeen problème. Barke Alxuraani Karim nga da ngeen yéen da ngeen war yéen xam ba léegi da ngeen a nekk si loo xam ne yéen du ngeen mas a yeewu. Tubaab bi kiy joxe lettre, kiy yóbbu enveloppe ak kiy bind, kii liir bokkuñu. Chaque jour kenn ku ne bu xëyee rek am nga loo def. Ngeen di couper ay connexion yu kenn xamul. Dictature bi dafa leer naññi. Moo tax victoire gars yi, barke Alxuraan, victoire mënul weesu. Ousmane nga jàpp ni ki ne daan nga ko kaso, bàyyi ko këram, ñeme woo ko yóbbu kaso. Dem leen ngeen yóbbu kaso. Macky Sall moom doo yóbbu Ousmane Sonko kaso mukk di continuer di gouverner réew mi. Loolu mën na sa xel la. Booy yéen nag laay wax, résistance bi xam ngeen na ngeen koy organiser woo, continuer leen organiser wu nag bu gën a dëgër. Gis nga bu ñu laalante waatee ak Macky Sall mooy dem dindi barricade bi, maanaam déclencheur bi moom mu ngi commencé ñu dem cité kër góor gi dindi barricade bi fa Ousmane Sonko bi nga xam moom lañ def le président Ousmane Sonko. Continuer xeex bi, parce que xeex bi bi yoon day gën a métti. Nervi yu bëri instant bi tayle nañ leen, ñoom ruux nañu dèjà. Nervi yu bëri commencé nañu delloo avance. Beneen bi mooy mbër yi. Gis nga mbër mu ngeen dégg mu di Balla Gaye, muy Eumeu Sène, ñoom ñëpp seen écrit yi dañoo bokk ci nervi yi. Moo tax Balla Gaye génn di wax ni muy waxee. Balla Gaye yaa ñàkk jom, man sax bëgguma woon wax ci yow. Même seen combat yi ñu annulé nii naan dañoo naan combat mënul am, état bi moo yëkkati xaalis jox leen ñoom ñëpp ñu déclaré malade. Ñun xam nañ mafia bi de. Ñu déclaré malade ne dootuñ bëree, parce que jox nañ leen, parce que xam nañ ne làmb mënul am ci dëkk bi fii. Làmb bu fi am, ku fi jéem a organiser làmb, bu ñu la fekkee du doy. Gars yi, la résistance bi continue, organiser wu leen groupe par groupe, quartier par quartier. Beneen bi, ñu ngi dem si koñ yi di jàpp nit ñi. Jàpp boobu laa leen di wax solution. Faw ngeen am ñu walante wu dugg si kër yëpp, koñ bu nekk, koñ ba nga dëkk. Bu nekkee man Parcelle laa dëkk, ma dëkk unité 17 wala ma dëkk unité 15, waa unité 15 nañ dugg si koñ yi, def porte à porte, wax waa koñ bi ne leen, parce que Parcelle solidarité boobu moo fa mas a am, moo am Géejawaay, moo am Pikine. Ñu ne leen diw mii kat dëkk si koñ bi fii, police bu fi duggati di jàpp kenn di ko yóbbu. Waa koñ bi yëpp ànd si loolu. Ku police bu fa duggati den mu ngi jël ay nit, waa koñ bi génn def leen lu bon. Beneen point bi mooy organisation, ñu def ay groupe nga xam ne pour ñu dem si kër góor gi ñëpp dañuy jógandoo, ñu joxe heure. Heure boobu bu jotee rek ñëpp génnandoo riir, def ay groupe groupe, ñi génn fii, ñi génn fii, ñi génn fii, ñu daje. Parce que instant bii nii xeex bi ñun rek ñoo ko mën a mottali. Macky ñàkk na pouvoir boo xam ne dara deseetul, dara la amatul pouvoir, amatul pouvoir, amatu fa. Te policiers yi ak gendarme yi ñu si bari si ñoom instant bii nii dootuñu jël risque bu ñu jëloon, parce que xam nañ lu leen di xaar. Booy Juan Branco mu ngi leen di xaar, ak yeneen booy yu gën a dee Juan Branco, ak yeneen kuréel yoo xam ne ñu ngi leen di xaar. Ñoom bu ñu wàccee, ñoom chef police yooyu, ba xam fu ñu jëm. Te am na yenn gendarme yu digne ak police yu digne yoo xam ne ñu ngi police, duñ nangu mukk Macky Sall mi di leen toroxal wala Macky Sall di jeexal ñoom di leen yóbbaale. Moo tax le combat continuer, sama gars yi, amul give up, amul reculer. Di wax ne nervi yii nag, quatre doomaraam yooyu, ngeen baal ma, ñu wane leen, ñu ne dañuy def conférence de presse naan dañuy leeral lu dee, te ñoom ñoo rey ñi dee. Ñun xaaruñu leen. Gars yi, na pression bi continuer outside international, opinion internationale bi. Gars ñoom seen intérêt la ñuy xeex, parce que tamit bu ñu waxantee dëgg, fii réew mu nekk sa intérêt ngay xeex. Ñun suñu intérêt la ñuy xeex. Tubaab bi bu ñu ci dugalee seen loxo, la leen Ousmane Sonko waxoon rek, bu ngeen ñëwee 50-50 rek, gagnant gagnant. Waaw, ànduñu ak Sonko, ñoom ànduñu ak Macky. Gis ngeen tey li ñu wan Macky. Macky nag ña ko doon ruux nag continuer ak doomaraamam yooyu, ay Cheikh Yérim Seck ak ay Moustapha Diakhaté ak ñoom seen ak ñoom ba ëllëg ëllëg moo xam ne lépp dëgg la. Gars yi, big up naa leen, sama xol moo sedd rek. Gis nga victoire, lii mooy victoire. Gars yi nag, nit bu nee si xeex da nga koy encouragé, mais bàyyi leen di wax ay ñàkk nañ xeex bi, ay bu ñu ñàkkee xeex bi. Ban xeex la ñuy ñàkk? Yow ngay xeex état, état ak lu mu yor, état ak nu mu bëree doole. Xam ngeen lan mooy état? Mais dañoo yor état boo xam ne nag ay bandi ñoo si nekk. Bandi yooyu, pexe yi ñu amoon yëpp teg nañ ko. Yow nga duma leen bañ dem jële ay nervi, ngay toog naan ay bu ñàkkee xeex beeg, xeex bi ñàkk nañ ko, xeex bi lii. Surtout ñu nekk diaspora, yow nga lekk ba suur, di dund dund bu baax, fi nga nekk sedd guy, amoo benn problème. Ngay waa Sénégal dañoo xeex xeex ba seen tànk yi dagg. Ñii am na ñoo xam ne ñu ngi leen jàpp, ñu ngi biir kaso, seen yére yi xotteeku, ah, ñuy nelawee noonu, lépp pour seen xeex. Pour kooku mu ngi def lu mu man, mais encouragé ko. Mais bul toog naan ay bu xeex buñ ko ñàkkee. La mooy xeex buñ ko ñàkkee? Fan ngeen mës a gis ay soldats yu dem guerre ñu naan leen ay bu ngeen ñàkkee xeex bi? Ah, Ñii gañe xeex bañ génn ay nervi ñu yor arme tiim leen di leen ko dóor. Kon kan moo gañe combat bi? Ñun ñoo gañe. Moo tax ñoom ñi ñuy porti porti di génn fu nekk. Non, macha Allah, xuwaan moo gars yi encouragé leen booy patriotes yi ñu defaruwaat. Diaspora ngeen dooleel leen financièrement, lépp loo xam ne mën ngeen ko si booy yi rek nañ ko def. Assumer leen ko, na ñëpp assumer seen responsable. Sénégal ñoo ko moom, amul lu ñu fiy ragal wala lu ñu fiy reculer. Macky abal ñu si réew mi am jàmm. Benn problème la réew mi am muy Macky Sall. Barke Alxuraani Karim, bu ñu tàggoo moom coow li yëpp jeex, ñëpp am jàmm. Ay teg deal, ay mafia, ay gis ngeen li fi xew yi fan yi, ñëpp wër nomb Ousmane Sonko, benn système, ñii di ay sëriñ, ñii di ay yu kenn xamul. Gis nga fii xale yeewu nañ de, barke Alxuraan. Loolu moom def leen ko seen digg bopp yi. Ay ji jàng ba am ba pare ñu naan la yow doo fi tekk, di bay ñu ne duñ ko jënd, ngeen jaay géej gi, ay nit di lekk jën bu baax si réew mi, ñun ñuy lekk ay yaboye ko koboog poy koy dëkk yooyu. Yooyu jeex na fi, day jeex tàkk. Xale yeewu nañ, yeewu nañ, yor leen seeni télévision nag di def lu leen neex, di def manipulation, def lu leen neex, mais yeewu nañ. Te Sénégal mooy doon Sénégal boo xam ne ngeen lan mooy ay matériel. Yéen bakkan yi rot ngeen war a wax si bakkan yi, ngeen toon ay teer buñ taal ak ay yu kenn xamul. Anam Mali du booy baa nga ne defar dëkkam muy dem, da nga faa dégg dëkk luñ taal ak luñ fay, da nga faa dégg muy jàpp nit di ko yóbbu ay jaay doole. Yow président boo xam ne nga toogee ba léegi jàpp. Come on gars yi, résistance sama gars yi, def leen ay kii nu mu tuddati, ay forum, ay groupe, amul ragal, amul reculer, parce que lii benn yoon lay métti mu jeex. 2024 danañ tàggoo Macky wala balaa 2024. Beneen point bi mooy dinaa def benn cagnotte boo xam ne incha Allah dinaa ut ay numéro yoo xam ne cagnotte yooyu noonu pour jëndal ñi si kaso yi yére lay doon. Du doon joxe xaalis nag, maanaam képp koo xam ne am nga yére boo solotul wala nga mën a jënd ay fëgg jaay, nga yóbbul ko gars yi si kaso bi, jàmbaar yi ñu jàpp te ña si kaso bi. Parce que ñoom instant bi may wax ak yéen nii, yére yi ñu leen jàppale woon moom la ñuy tëddee si kaso bi. Ñi seen bopp yaa ngi toj, seen yére yaa ngi tax deret, xam nga ñu ngi dund dund bu métti te dañuy xeex pour seen réew. Kon jàpp naa ne war nañ mën a def benn cagnotte boo xam ne du doon cagnotte joxe xaalis, cagnotte joxe yére la. Nga jënd yére ak ay dàll. Diaspora moom mënuñoo jënd ay, mënuñoo yóbbante yére, day jël temps, mais war ngeen a mën a jënd ay yére Sénégal, ñu xool fi ñu koy joxe, ñu séddale ko ci prison yi, ñëpp am ay yére yu ñuy sol ak ay culotte, parce que dafa tàng, kaso Sénégal dafa métti. Mais ay jàmbaar a fa nekk yu doon xeex ndax seen réew, te ala kulli lu métti yàggut, te cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ, te nee nañ bu jiitoo métti rek bànneex moo ci topp. Kon gars yi ñu ngi leen di give up, di leen wax ne leen incha Allahu rabbi duñu leen seetaan. Xeex bi ñun ñoo leen présenté projet bi, ñoo leen présenté Ousmane Sonko si plateforme yi nga xam ne moom lañ am, muy lépp luy plateforme boo xamante ni rek day côté communication la, ba ngeen xam yeewu, ñu won leen lu ngeen mës a xam, wax leen loo xam ne lépp dara mënu koo dindi, ba ngeen yeewu bëgg nangu seen moomeel. Duñu leen seetaan mukk ba keroog ngeen di jël seen moomeel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.